Bismillahi rahmani rahim. Di am mbégte rek ak kontante ci benn conférence bu ma déglu démb, ki ñuy wax Moustapha Diop Kokki moo ko doon def, mu wax ci wax ju am solo, ndax nee na man nga nekk Tijaan nekk murit. Ma ne dégg naa lu ma neex, waaw, moom nee na bu la neexee nekk Tijaan nekk murit, bu la neexee nekk xaadir nekk murit. Kooku moom yaatal na ma daal, man de kon noonu la, man de Tijaan la murit la. Ma ni kooku daal moom waxam ji démb dugg na ma lool, mais daal moom nekk Tijaan mu te nekk murit, nekk xaadir mu te nekk murit, noonu la ko Sëñ Tuubaa bëgge woon. Man loolu laa gëm, maa ngi liggéey tariixa jam pare nekk murit wér sax, di joxe addiya, di liggéey, waaw, am cofeel gu ma sëkk Xaadimu Rasuul. Moo tax Sëñ Moustapha Diop daal dafa dem ma ko dégg daal, kontaan naa ci conférence bi lool, waaw. Wa tabarakallah, waxtaan na waxtaan wu démb am solo. Xam naa nag dugaluñ ko ci groupe bi, waaye wax ja daal am na solo lool. Mënu man la wax lépp a jagte, waaye la ci ëpp daal xam naa ne fa tabarakallahu am na solo lool. Ndax Maxuus day lim ci wax laa gëm. Man démb damaa kontaan, ndax man Maxuus ñoo gis sama loxo waajur ëpp na 50 at, ndax man romb naa mat na juróom naa 70 at. Te may gis Maxuus sama baay yàgg na lool, wax dëgg Yàlla. Te sama baay kilifa tijaan bu mag la woon, ma xam ni comme moom li mu wax làmbutu ko de. Maxuus am na tijaan yu bëree bëri yu ko yor, man gis naa ko sama loxo baay, man mi wax ak yéen. Maxuus daal boo ko yi ma jëkk a dégg samay nopp. Kon nag fa tabarakallah, yal na Yàlla fayal ñu ko, ndax gis naa position boo xam ne ci waxtaanam dafa maa feexal nekk tijaan nekk murit. Démb laa dégg ko ni mën naa nekk, waaw. Te man nag ko ndax dégg naa Xaadimu Rasul daana joxe tarixa yëpp, daana jël ay ñetti tarixa jox ko nit, ñetti tarixa jox ko, ndax Moussa Diop wax na ko démb, jël xaadir ya selsel ya maxuus jox ko nit, am na ku mu ni defal na ko, waaw. Kon nag xam-xam dañ koy yaatal, nit nag du caagan lu wax lépp nekk dëgg, waaye daal waxtaan démb am na solo lool. Dëgg nag dafa naqari, dëgg dafa metti lool, waaye jar na jar nit daal booy diglu nga diglu lépp, waaye diglu lii bàyyi lii du joxe xam-xam moom. Yàlla sax nee na téereem bi bëggul kuy jàng lii bàyyi lii, waaye bu fekkee ne la neex rek ngay bëgg a dégg loo xam ni wut naa sa gis bëggu koo dégg, loolu di xam-xam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Bismillahi rahmani rahim. Dégg naa démb tudd Ma Asu Ñang mooy am, dégg naa démb tudd Ma Asu Ñang, fa tabarakallah. Ma Asu Ñang ne nii na walu Yàlla bu mag la moom daal, fa tabarakallah, wax na xam-xam yu bari démb moom Moustapha Diop Kokki, fa tabarakallah. Defe naa Moustapha Diop Kokki la, suma fa ci mu ci turi daal, waaye la ma neex ci waxtaan lépp daal démb, la ma ci gën a neex mooy li ma nekk daal def ni mën naa nekk. Nee na mën ngaa nekk ci yaa nekk muy te man loolaa nekk, moo tax te teg na ko wér nag, wax di Yàlla. Kon nag xam-xam boobu ma nekkoon te gëm ko, te sama waajur yore woon Maxuus ba pare liggéey tarixa tijaan, Moustapha Diop Kokki dëggal na ko. Kon yàlla Yàlla fayal na ko, yàlla Yàlla fayal na ko, fa tabaaraka sal xaalixe. Ñu ngi nuyuwaat ñépp di leen siyaar, di ñaan Yàlla màggal gi ñu jëm, Yàlla na ci Yàlla yóbbu ak jàmm, kenn bañ a feebar, kenn bañ a manqué, ñu dem ci jàmm ñëwaat ci jàmm, fa tabaaraka sal xaalixe. Dana ko Yàlla defal ci barke alquranul karim, ci barke wakaana xaqan, ci barke sillahum bihi lasi taassara fa kullu ma yasarta wa tayassara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.